Maa la wax loolu.
Abdou Aziz Ala Ndiaye tey ci suba dafa xëy woo ma ni ma bàyyi As Ndaw Ndukumaan bu ma teygoo ba xaaju guddi mu woo ma ni ma yónnee ma 4 milliards ma jox ko ko te du ma ko laaj.
Waaw, xam nga démb maa ngi koy wax bi ma ko seeti jee, dama ne Aziz su ma digganteeg moom su ma ko nettali ay bokkam mere ko, parce que dañu yaakaar ne li may defal du ko defal keneen. Defaluma ko parce que daf ma ko soxla, mais dafa am ci man confiance. Dañu toog ca at yële booba melut nii, ñu jub gàmmu, mu dajale lu bëree bëri ci alali jàmbur yi ñëw dénk ma ko ne ma lii laa ci bëgg, ma liggéey ko ba mu ne coog ma am fu ma ko làq. Keroog bi muy ñëw fii blouson la sol, père ana affaire bi, ma ne ko am na fu ma ko yóbbu, demal nga seeti ko foofu. Moom xam na ne bu fekkee jëkk naa milliard ci boobu la jógee, te du benn du ñaar. Xam nga loolu ndimbalul Yàlla la. Ba pare Aziz dafa am ci man confiance, am ci man ñeewant, xam nga ñeewant, am ci man yërmande, am ci man lépp bëri na. Yàggut xëy na fi jox ma 200 conteneurs, dama ko jaay ba moom mu jaay nit ne ma mais père ana, ma ne ko non jaay naa ko yow tamit. Mu ne ah bon, ma ne ko way, mu ne lan, ma ne ko non dama ci amoon soxla jaay ko, surtout fay ko nu ma ko neexee. Xam nga loolu munoo fa, loolu ñemewu fa àgg ak Mansour, ñemewu ma ko, Yàlla xam na ko. Mais Aziz fi ma te Aziz dama wax ne kuy wër gentleman, wër gaynde, wër nit ku ñeme, wër nit ku am fulla, ku am fayda, jàpp ko. Man duma xale de, maa la ko wax. Te Aziz xam na ne ba may man manuñ, man ba may man xale yi mag ñi sax mënuñu, wax ma la xale yi. Man mag ñee ma teel a teel a teel a bàyyi xel, teel a bàyyi xel. Aziz tey bu ngeen àndoon mu yor xaalis lu dool seen kanam mu jël xaalisam def ci te du la laaj. Te lim yéene boppam la yéene ñëpp, lim yéene boppam loolu la yéene ñëpp. Parce que man pratiqué naa ko, ànd naa ak moom, yàgg nañu liggéey de, Aziz yàgg nañu liggéey de. Dal damay jox lim yor ba mu jeex mu dem yëfi jël yëfi jàmbur ñëw jox ma ko. Xam nga loolu yombut de. Waaw, kon la ma wax démb fa rek laay wax. Te kuy wër ku baax jàppal Aziz. Walaay walaay li may wax ni Yàlla moo tax moo wax. Am na benn aaya ci alquran saa bu ma ko tiimee billahi sama xel mi ci Abdou Aziz Ndiaye lay dem. Inna lasina yatluna kitaaballah wa aqama salaat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Barke alquran saa bu ma àggee ci aaya bi sama xel Aziz Ndiaye la may jot. Dañu ñëw fii ne ma way Aziz dafay média média, ma ne leen mais yéen xanaa jàngu leen alquran. Yàlla mu ne inna lasina yatluna kitaaballahi, ñiy jàng téere, wa aqama salaat wa anfaqu, ñuy joxe mimma razaqnahum li ma leen wërsëg, sirran ci suuf wa alaaniyatan ci kaw, yarjuuna tijaaran lan tabuur, am nañ commerce boo xam ne du am, amut pertement. Xam nga commerce ak Yàlla bu amul pertement koy def li nga yor de bëri. Te nit def lu mënut, nit mën na wax lu mënut mais def lu mënut. Waxuma xale yi de, waaye mag bëri na man mag ñu man ci barke alquran. Maa ngi lay wax de mu ne la toog nañ fii ci Tiwaawoon, loolu ñeme naa ko wax. Fukki nit ak benn ña toog ca laa bokk, te ñi ëpp doole ci tariqa bi la bokk. Bañ ko tuddee ñu wax ma ne la attention, xam naa ko mag Aziz waaye xaw ma ci ñun ñi ko gën. Te booba xalifa baa ngi toog. Laaj ko Famara, laaj ko Famara si la man xam nga dëgg yow tamit man lu ma gëmul du ma ko wax. Aziz koo gën xaw ma ko man, xam naa ko ko mag mais xaw ma ko gën. Yàlla mu ne yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaahu bi xalbin salimin. Xol mooy nit, bu xol baaxee lépp baax, bu xol yàqu lépp yàqu. Te Abdou Aziz lii may wax ci moom, Yàlla bu mu ko catu, Yàlla bu mu ko topp. Mais man ñi ma liggéeyal bëri na fii, commerçant boo dégg Sénégal la koo dégg rek, tout le monde koo yaakaar ne bokk ci la bokk, jëflante nañ ak moom mi. Ah oui, yow tamit man léegi la ñuy kii man jamono sëñ Mansoor booba guddeeg ba jeg suba ngoon la. Yow tamit man xam nga li xew yëpp neexut a wax sang bi, li xew yëpp wallahi Yàlla xam ne kenn ñemewu ko wax, kenn ñemewu ko wax. Sëñ Mansoor si kenn du moom, maa la ko wax. Billaay wallaay wa talaay xaw ma kemam, maa la ko man as ndaw. Te li may wax nii ñeme naa ko wax fu ne, wallaay Yàlla xam na loolu. Xam nga ki yoru dara ñu ñëw dénk la ne kii dañoo bëgg nga ñaanal ko mu mos dara. Yow tam sëñ bi, sëñ Mansour li mu def ci man bu ko defoon ci abi mii mu ëpp ma lu ne ah ci wàll. Ah way yow tamit loolu amul wax, loolu amul wax. Jamilu da doon ñëw seet si ko di ko gërëm ndax man mu ne ko kii sama féetoo la.
Kii sama féetoo la. Waaye sëñ Mansour, li mu doon wax ci man yëpp ñemewu ma ko wax. Billaay wallaay, ñemewu ma toog wax ko. Saa buñ tëju woon man ak moom, sama nijaay, li mu koy wax ci man du ma ko wax mukk ci télé, ñemewu ma ko, ñemewu ma ko. Waaye daal xam naa ne ñaar: ku Yàlla baaxal la, ku mën a jaamu boromam la, ku bëgg tariixa bi la, ku am diina la, ku am ngor la. Sëñ Mansour ku am jom la. Yàlla na dëkk Firdaws, ànd ak baayam ak i bokkam ci barke Alxuraan. Ñun dey duñ ko fàtte mukk.
Ku mel ni Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, nga dégg jëf ju rëy ji mu jëf ci jumaa Cheikh Seydil Hadj Malick, lan nga ci?
Waa, xam nga Ablaye sama rakk la, gëj nañu gise nag. Mais waaye duñ doon tàggoo, man ak moom Watara mosuñu tàggoo, ñoo bokkoon banque, dañ doon toog tout le temps. Moom it damay wax ne Yàlla mooy def noonu. Xam nga liggéey xale, gis nga Sayfullahi bi muy toj Roma, 18 ans la am, yonent bi jox ko drapeau d'islam, mu dem toj Rome. Abdoulaye Ndiaye Ngalgu li mu def moom ndono la. Xam nga moom baayam, kenn ku ne xam ne tarixa bi kenn mosu ko ci man, kenn mosu ko ci yàpp, te it def na ci lu ne. Kon su Yàlla dogalee mu am doom mu taxawee taxawaay bi, dañuy wax rek li Alquran di wax: wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu. Suuf su baax meññeent mu baax rek lay jur. Mu def lu baax la baayam doon def, maam di ko def. Ni mu def jumaa ji, loolu dafa normal. Dama wax ne man ndeysaan tariqa bi dama ko fonk ba nga xam ne dama jàpp ne man say soo jëloon 10 dërëm dem jënd ci kurus jox ko nit, pour man man nga ko defal. Barke Alquranul karim, barke Alquranul karim. Ndax bëgg gi ma bëgg Tiwaawoon, ndax wormaal gi ma wormaal Tiwaawoon, ak jàpp gi ma jàpp Tiwaawoon. Man suma juróom-ñaari maam fii lañ mos a jokk, fii lañ mos a, man fu ne dem naa fa, waaye fii rek bu fu ma mën a wëtti, bu ngoonee ma jox si Tiwaawoon, radiyallahu.
Naka daara ja?
Waa, alhamdulilah, daara ja may gisaguñ leen ak saga bi.
Yow rek laa gis daar ci moom dong laa gis internat boo xamante ne xale yi ci climatiseur lay fanaan ci bàyyi as ndaw ndukkumaan na leer li may wax. Maa sol sama dàll ànd ak Serigne Moustapha mii ñëw fanaan sa kër ca dëkk ba nu mu tuddati Kaffrine, xëy dem ca daara ja. Néeg bu ne climatiseur la am, utal leen salle bu mag, def ci télévision, xale yi di seetaan. Mu mujj xeeb loolu, tabaxal leen ab stade bu xale yi jàngee ba wàcc, ngir bañ seen xel nekk ci fo yi. Ku bëgg a fubali dem fubali, ku bëgg a def armation dem def armation, ku bëgg a def judo dem def judo. Waaye nag jour yi ñuy jàng alxuraan bokk ci. Loolu lan la? Loolu nga bëgg a lebal alxuraan la?
Waaw, alxuraan lebaluñ ko, moo ñu lebal te mënuñ koo fay ñuy jéem. Alxuraan moo ñu lebal te ñun mënuñu ko fay ñuy jéem. Dama wax ne man su ma demutoon Kokki xaw ma lu may doon, te su ma xamutoon Mawlana Alaaji Ahmad Saxiir Lo it xaw ma lu may doon, ndax moo ma tàggat, moom itam yar ma ba ma am ay 18 ans doog a génn ci loxoom. Muy góor gu baax gu amoon diina te am ngor te am jom te bëgg taalibe yi. Moo daan wax ne su fekkoon am naa alal ju ko mate, soo ma joxee sa doom, yow mi ma jox sa doom, dama lay fay, fay yaayam, fay xale bi, jàngal ko ba man ma bàyyi ko mu dem jëriñi réewam ak i bokkam. Xam nga kooku bu ñuy wax patriote ci moom la wàññee ko. Kookoy patriote, Alaaji Mat Saxiir Lo mooy patriote. Alors kooku nag, comme li may wax rek, boo gimmee ci ay loxoom, jaar ci ku mel ni sëñ Mansour, jaar ci ku mel ni sëñ Saliou, xoolal ñett ñooñu seeni mbir naka la mu méngoo ci mbaax, ci dëddu àddina, ci nangoo def seen yëf ci Yàlla, nangoo jël seen alal jox jaam ñi. Ñooñu boo royee kam tarfatal ay nit ci ñoom rek da ngay.
Baas, li ma jaaxal ni nga nekkee taalibe Seydil Hadj di ko wax ak ni nga bëggee Serigne Saliou daf maa jaaxal.
Waa, xam nga sëñ Saliou da doon sama xarit, da doon sama wëlëre. Yàlla boole ñu ci baatin, ma dem seeti ko, waxtaan ak moom. Keroog bi ma ko waxee li xew, dafa wàccee xéewal. Ma wax ko la ma bëgg, mu am fu ma joxañ ne ma demal. Xam nga man, est-ce que xam nga ne man téye naa Touba 4 ans, kenn mënu fa indi suukar ku dul man? Xamoo ci loolu?
Touba gépp.
Barke Alquranul Karim, si compagnie si kër yi ni di ma dégg, laaj ko fa dëkk. 4 ans téye naa ko Touba, kenn mënu fa jaay suukar. Ku la neex ci commerçant yi Touba yi laaj leen ko. Jamono yi sëñ Saliou.
Yow rek yaa fay jaay.
Man keese képp kot dong maa fa indi suukar.
Te xam nga loolu, xam nga suukar ci Sénégal moo raw drogue, moo raw drogue. Te boobu c'était très jeune. Moo tax ma ne la sëñ Mansour mënu ma ko fay, barke yonti Yàlla Muhammad, mënu ma ko fay mukk, mënu ma ko fay. Yàlla xam ne mag ñi baatin bu am def nañ ko ci man. Moo tax man awma droit ci yenn yi. Man lu ma am rek dama ko war a jox jaami Yàlla yi toog.
Léegi fi may tëjee mooy dama lay gis, moom maa ngi koy wax sànq sëriñ, damay gis doo génn mukk yem ci ay nit sa kanam changé. Toujours ki nga xamoon ci bi muy kontaan moom ngay gis ci bu génnee gis ni.
Wallaay doo xam nga doom aadama dafa foor. Yow mii ma toogal dara leeru ma ne fa aras ngay fanaan yi te lu mën a nekk la. Su ma ne yaay jamee moom ma sax lu am solo, mu ne ma aas, mu ne ma bul xool nit ñi ci yére wala ci jikko wala ci mu ne Yàlla li mu yor fa ko neex la koy def te yenn saa yi fa koy nëbb. Waaw, nee na ma yenn saa yi fa koy nëbb. Yàlla li muy def daf koy def ci di ba pare nëbb ko. Te wax naa ci suba gaa yi, ma ne leen amul benn taalibe Cheikhu Tidiane bu mos a wirdu salaatu faatiha 10 ans te doona wàlliyu. Na nga ko xam wala bés boo jëmee bar sàq ñu wan la ne yow mi wàlliyu kaamil nga. Loolu laaj ko mag ñi, loolu ci tariqa bi la bokk. Tariqa bi dafa bëri ay secret ki mbóot. Man mos naa toog ak nit, dafa toog rek sëñ Mansour dóor bopp bi ne ko yow bàyyi yow nit ñi ngay rey sayf yu bëri naa, barke alquranul karim, barke alquran, waa ji Tëngéej la dëkk.
Ni ko
Teggil li ngay def, ñi ngay rey ci sayf yu bëri na. Maa toog loolu sama nopp, sama nopp gémmiñ sëñ Mansour sama nopp. Tariqa bi dafa bëri mbóot, bëri kàngam, bëri wénkéer, bëri ponkal. Man maa la ko wax, man maa la ko wax. Tariqa bi dafa bëri ay wénkéer, dafa bëri ñu mën a jaamu Yàlla. Gis nga fii ngay gis nii li fi fanaan tey lu mu néew néew mat na 100 yu, maa la ko wax. Parce que alquranul karim, fii li fanaan tey ñu baax a fi nekk, maa la ko wax. Léegi laa demoon di raxas duus bi suuf, maa ngi nii soog a sangu.
Yaa ko doon raxas?
Barke alquranul karim, parce que dama wax, dama jël ay nit pour ñu toppatoo ko, ma gis jigéen ñi dajaloo fa, ma dal di dem jël racleur bi defar ko. Loolu c'est normal parce que man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Gan ku ko am war nga ko teral. Ci ñii gani yonent bi lañ, gani Seydi Hadji Malick lañ, gani tariqa bi lañ. Moo tax ñun dañu fonk doomu aadama, ñun dañu fonk doomu aadama. Man ku ma dajal, billahi wallahi, jàpp naa ne yaa ma gën. Man as na ku toog suma kanam rek pour man yaa ma gën, parce que nag Yàlla li may dafa bëri. Te sama nijaay def na fa koy nëbb, xam nga fa koy nëbb, lu ñuy nëbb neexut a gis, neexut a
Li ma jaaxal daal mooy moom gàmm moom ci émission bi ngay wax yi gën a garaaw.
Waaw, gàmm nag xam nga, gàmm nag xam nga ñi ma seqay tax. Xam nga man balaa gàmm damay ñëw, xam nga bërki dem maa ngi koy wax, dama ñëw dem di siyaare ji. Bi ma jógee sama waajur yi dem place Cheikh, bi ma ñëwee toog nii rek benn waay ñëw ubbi dugal ma ba ca biir te xaw ma ko, xamuma. Wallahi Yàlla xam na ko. Ma jógee fa ñëw siyaare Seydi Hadji Malick, génn siyaare sa Mam da baax, génn ba ci xabru sa dem siyaare Al Amin, ñëw ba ci sëñ Babacar, ma toog, ma toogati nit ñëw ubbi kii bi ma dugg. Xam nga yooyu duy ndaw. Waaw, yooyu duy ndaw. Tey yooyu xam nga boo ci riisoo da ngay def dara. Te xam nga man ñi nga xam ne ñooy sumay sëriñ, c'est-à-dire lu ma mën a wax mooy bu fekkoon ne carte la dañu teg ci man. Maa la wax loolu. Moo tax man bëriwul. Tey da xam jullit day gëm, ku gëm Yàlla ak ñeme benn la, gëm Yàlla ak ñeme benn la. Te alquran daf ne laa taqnatu min rahmatillahi. Yàlla li Yàlla lu leen la man kun rek lay wax fa yàqulu mu nekk.
Maa ngi lay sant bu baax di Maa ngi lay ñaanal Yàlla nga gudd fan te wér, di ñaan Yàlla nga yàgg fi, ndax ñun sunu référence nga.
Di la
Bu ñu déggee ñu ni mbër mu toll ni Baye Ass Ndao taalibi Alaaji Maalik la, dañuy kontaan, sunu xol yi day sedd. Jëf ji ngay jëf fii, baas bii di fi indi surtout Sidi Hadji Malick ngir sagale ko Alaaji Malick. Gis nañ fi kër yoo fi tabax yu nu wóor ni doo ci fanaan lu mat 10 fan ci at mi, sagale ko Alaaji Malick rek a tax nga koy def. Ñu ngi
Ca tegu mooy kenn du ko doon te kenn du ko jaay nag. Kër yii amul buñ ciy doon, amul buñ ciy jaay. Daal këru mag jiite la, ku mag jiiteel kër yi. Waaye lii rek a ko tax a jóg, te lii jaamu Yàlla gi lañ ciy def ba keroog ñu ma nëppee gis Yàlla na am ndono.
Waaye du lu ñuy jaay, du lu ñuy doon kër yi kër, du lu ñuy jaay, du lu ñuy doon. Barke Alquran karim. Kontaan nañ, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, merci, jërëjëf, kontaan nañ.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mi ngi noonu, loolu moo doon waxtaan bi. Tabaarakallaahu, yàlla nañ ko fekkee at yu baree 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 bari ci barke yonent bi, mu dund 150 at ci barke yonent bi, ndax ñëwum gàmmu am na njariñ. Damay gis jaami yàlla yu baree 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 bari di fi ñëw, mu wóor ni ma la ñuy dépensé ci seen kër, moom mi moo leen koy jox, te bu leen koy jox du koy nëbb, kenn du ko xam, te du ko boole kanam gu ñëkk. Wallahi alazim, du ko boole kanam gu ñëkk. Yàlla na la yàlla defal ndam ci barke yonent bi. Jërëjëf.